Li suñu principal problème mooy oto yi nga xam ne dañuy ñëw di gaare si koñ bi, te boo waxee ñu ne dañuy fay maire bi. Xeex nañ fi, def nañ fi lu nekk, xuloo fi, mais taxul mu jóge fi. Léegi ñun ñu jël suñu initiative nettoyer koñ bi, bëgg aussi tamit maire jàppale ñu bu fekkee ne moo ngi ñuy dégg. Oto yi nga xam ne dañuy taxaw si koñ bi fii ak garage mécanicien clandestin yi fi nekk yëpp, mu jële ñu ko. Sinon ñun bu ñu mobiliser bëgg a fi jëlee suñu bopp, leneen mën na fi judd. Donc balaa loolu yëpp di si am, maire bi na ñëw jug taxaw ñu, ñu defar suñu koñ.
Ñun bu ñu nekkee xale ba tey, ñun bu ñu génnul koñ bi du set. Dañuy set setal ba rue 37 yemale ko fa. Ak seytaane yi nekk si koñ bi, ñiy far fii, ñiy far fële. Mais nit même booy politique, boo faree fee wala fële, bu lijjanti dafa faral Médina, bu dee Médina moo la ñor. Mais du question de ay politique mooy tax ngay defar fii bàyyi fële, ay fii ñii kii la ñuy far wala fële. Non, non, da nga ko dugal si langu politique. Bu ñuy demee bay séddale ay affaire wala dara sax, boo dëkkee si koñ bi doo am. Bu ñu bindee sa tur nga dem ba fële sax doo am. Pièces yi man dama yor jabar yor doom, man dama bindee ñu ne ma fële, ñi seen ma ñi naan ay lii laa lale amuma, maa ngi nii. Waa mairie bi ñoom ñoo xam lan mooy problème bi, mais ñun xamuñu. Keroog dafa dem suñuy doodaan ñu toj ko, fere suñu xaalis ñoo cotisé seen ñaar dërëm damu si ñu ko defar ñaari doodaan fële ak fee, dañ da nga ko toj 6 heures du matin. Waa mairie bi ñu ñëw ñu ne dañ leen yónni ñu toj ko, mais du yoona. Te boo demee fii 41 Ndiathiar, benn koñ am na plus de 8 doodaan. Boo ko nee nii tout droit fii am na 4, fee am na 4. Dama romb konte ko, sama xol bi jeex.
C'est le désordre total. Boo bëggee dégg dëgg, 41 dafa mel ni bokkul ci Médina. Koñ bi moom musul jag ba daanaka ñun bu ñu doon xaar mairie bi wala ñuy xaar yenn autorités yi ci Médina, suñu koñ du mës a jag, parce que canalisation yi benn jàllul. Des fois da ngay gis ku nekk di def lu la neex, da ngay jël sa car rapide jógee fu la neex ñëw gaare ko fii, prostitution bi ci ginnaaw koñ bi, salte, insécurité bi, comprendre. Boo xoolee fële sax di nga xam ne ni canalisation yi baaxul. Déjà tamit ku la neex ngay def, kii day génnee tiwoom jàll si mbedd bi, alors que boo waxee ñu naan ñu ngi fay maire bi, te ñun ñii di jël seen conteneur ñëw di ko wàccee si koñ. Fii am na agent mairie bi fi dëkk, chaque jour ñu bind koy interpellé. Ñaata yoon lañ fi bind pétition monsieur le maire? Monsieur le maire dañ ko mës a bind pétition, amul fu ñu demul, fu ñu demul. Mujjee bi looy def, mujjee xeex ak ñoom, say frère ngay xeexal pour mën a am li nga. Mais boo demee ba finalement dañ lay ëpp doole, parce que dañuy dem indi policiers yi ñëw, ñu ñëw, parce que ñoom dañuy nekk, dañ leen naan dañuy nekk ci règle, loolu lañ lay wax, alors que yow loolu doo ci gis dara. Loolu moo tax tey jii nii bi mooy acte un, acte deux bi ñu bëgg, bi ñu bëgg a posé, bokk na ci doodaan, bokk na ci oto yi jóge fi, bokk na suñu canalisation yi dem. Loolu bokk na ci acte deux. Ñun appel bi ñuy lancé mooy dañu bëgg monsieur le maire dañu fekk si, dañu bëgg suñu maire bopp duñu fekk si, parce que ñun ñoo ko fi teg. Bien vrai que ne ñoo ngi dégg mu ngi am ay yeneen travaux, mais ñun gisuñu suñu bopp si mairie bi, te ñun bëgg nañ ko sentir suñu gox. Anamu tey da ko waroon fekk bu déggee li, da ko waroon fekk mu déplacé wu ñëw. Bien vrai que ni ñun ay doomu Médina, ñun deretu Médina mooy daw suñu yaram. Ñun ay doomu Médina lañ, fii lañ juddoo, fii lañ yaroo, fii lañ màggee. Kon bu gisee lii wala mu dégg wala ñu signalé ko yii, day ñëw wane présent, wala def constat, xam ne ni booy Médina yi am nañ sax si lu ñu jàpp. Ñun buñ ko gisoon de grave, du xaalis du dara. Fii ñu fi taxaw ñëpp, ils sont apolitiques, kenn politique fi, ñëpp lenn moo leen tax a jóg, seen carte set.
Bu kenn yof yof